Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Noo ngi ci sunu ñaareelu jataay ci téereb Xalimag Leer. Jataay bu njëkk bi leeraloon nañu ci li waral bind gi bii téere ak téere yu ko ndiru te jiitu ko. Kon jotaayu ñaareel bi dañuy dikk ci yoonu bind gi, maanaam li ñuy wax mën a xëj bi nga xam ne ni moom lañuy jëfandikoo ci bind téere bi. Téere bi yoon wi ñu ko nosee moo di mboolem wax yi ñu ci dëgërloo Alxuraan la ak xadiis ak waxi Sëriñ Tuubaa. Li ëpp ci ay waxam moom sëriñ bi yu ñu indi ci téere bi ay bayit la, moo xam muy bayitu xasida wala muy bayit bu nekk ci téere xam-xam yi. Ba tey it dees na indi waxam joo xam ne nekkul ci ay téereem, waaye ci téere yi nu bind te mu jëm ci sëriñ bi ci lay nekk. Lu mel ni Irwaa u Nadim, lu mel ni Alminaxul Miskiya min fatawa Cheikh Ahmad Bamba, al Majmuatu Sughra. Ba tey mën nañoo indi waxam joo xam ne nettali lay doon waaye du bind. Nettali boobu it lu ñuy topp la ba ci sëriñ bi ba mu wér ne sëriñ bi ko wax. Bu dee téere xam-xam yi bi ñuy sukkandikoo, xam ne dajale na téere xam-xam yu sëriñ bi yu bari wala yu ñu xam, bi ñuy sukkandikoo mooy diwaanu ulumi diiniya, ci la ñuy dellu wax xëdwa, maanaam li ñu wax fu mu nekk ci diwaanu ulumi diiniya fu mu ci toll. Bu dee bayitu xasida dañuy wax turu xasida ga mu nekk ak bayit wa it fa mu toll. Bu dee nag dana toll ci leeral genn xasida ba wax ci aw bayit, du soxla nu indi turu xasida ga ndax day fekk nu tudd tur wa ci njëlbeen gi, waaye dinañu indi fa bayit wa toll ci biir xasida googu. Bu dee téere bi Irwaa u Nadim moolu waa Ashar bi docteur Saxrun liggéeyoon, ci la ñuy dellu. Bu lee an Minahul Miskiya ci moolu Sëriñ Tafsir Jóob ci la ñuy dellu. Léeg-léeg ñu jëfandikoo baatum neeñu. Neeñu buñ ko waxee day doon wax ju siiw joo xam ne déggee nañ ko ci boroomi xam-xam yu nu doy, waaye dañoo xamul boroom xam-xam yooyu fuñ ko toxale. Ba tey day doon wax joo xam ne am na leneen lu ko mën a dëgëral, jeneen wax yoo xam ne mbind la mën naa dikk dëgëral ko. Mboolem delluwaay yi nga xam ne ñu ngi koy indi it ci suufu xët wi lañ koy bind. Bu nu bindee arafu ba, liñ ci jublu mooy bayit sàngam. Bu nu bindee arafu xa, liñ ci jublu mooy xët sàngam. Bu nu indee ab aaya alquran wala xadiis wala bayitu sëriñ bi, dinañu indaale yaxub arab bi, maanaam mbindum arab mi dinañ ko def, dañ ko indaale. Bu nu tollee ci indi xasida yi, nekkul ne xasida yépp ñooy bokk nu ñu ciy waxe. Xasida ku nekk des na ci indi kem li ñu ci gëstu xam ko ci te muy lu wér ak li ñu ci seetlu. Xasida gu nu yegsi it dinañu tënk yenn yu Sëriñ Tuubaa wax ci biir xasida gi, dinañu ci indi it yenn bayit yoo xam ne dañ koy firi leeral ko. Mboolem baati wolof yi ci nekk ci téere bi te doon baat yu xóot des na bind ci suuf leeral ko, bu jaree sax ñu indi ko ci baatu tubaab, bind ko ci suuf ngir nit ñi mën koo xam. Xasida yi bu nu seetloo day mel ne ay thème la, ay mawdu lu yu bokkul la xasida yi. Su ko defee thème bu ñu yegsi dañuy tudd yenn xasida yoo xam ne ni ci loola rek la jëm. Ci misaal bu ñu doon wax ci wàllu ñaan, xasida ñaan rek lañu indi, joxe ci ay misaal, waxtaane ko, loola jàll ci beneen, di ko jàll ci jéggalu wala jàll ci sant wala lu mën doon. Téere bi nag ginnaaw bi ñu defee ak jiital tuddee ko xeetu mbindi sëriñ bi, Ci la ñuy def téere bi mu nekk 14 bunt. Bu njëkk bi mooy mbindum téere xam-xam yi, ñaareel ba téere yi wesar yi, ñetteel ba lan mooy xasida, ñeenteel bi tudd Yàlla ci xasida yi, juróom ñaan Yàlla ci xasida yi, juróom benn tuub ak jéggalu ci xasida yi, juróom ñaar sant Yàlla ci xasida yi, juróom ñett julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko, juróom ñeent jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy siira, 10 kéemtaani xasida yi, 11 njariñal xasida yi, 12 xasida yi jëm ci Alxuraan, 13 xasida yi ñu askanale sëriñ bi te bind ko, 14 yëkkati xasida mooy wàllu jàng. Yi nu tudd yépp nag gis nanu ne indi ko ci benn téere dina waral mu gudd lool, moo tax juróom-ñaari njëkk rek moom la ñu indi ci téere bi ci xaaj bu njëkk bi. Kon lii mooy xaaj bu njëkk bi ci di Xalimag Leer. Ñaareelu xaaj bi dinañ ci dikk incha allah. Kon mbokk yi, lii mooy li ñu doon jiital rek laataa ñuy tàbbi ci jëmmi téere bi nag, laataa ñuy tàbbi ci jëmmi li nga xam ne mooy xam-xam bi ak li ñu tax a jóg. Loolu mooy li nga xam ne ni nit kuy yër ab téere munta ñàkk ñu jiitalal ko mu xam ko. Ba tey mën ngeen a topp jotaay yi ci sunu canal Telegram mu yaatal njàngalem Serigne Touba, waaye mën ngeen ko topp ba tey it ci seen YouTube bu As-Samadiyya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.